Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Internautes Sans Limite TV, ravi de vous retrouver dans votre émission 15 minutes sans limite. Alors, comme promis, ni ñu koy defee à chaque fois rek, mais tey dañ leen di yóbbu feneen. Tey à la découverte laa leen di indil une fille pétrie de talent, une fille boo xamante ni yaakaar naa actuellement elle est en train de faire le buzz ci réseaux sociaux yi grâce ak li nga xamante ni moom moo di sa belle voix pétrie de talent. Nu ma ko waxee sànq, moom lañ fas yéenee dalal tey, ah muy ndaanaan ñu gën ko xam ci Aïcha Niang. Moom laa fas yéenee seqal tey sama waxtaan ci laaj ak tontu. Balaa ñu ci dugg rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet Sans Limite TV yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Aïcha, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limite TV.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di siyaare, di leen bége. Maa ngi delloo nuyoo bi samay waajur, sama papa ak sama yaay. Maa ngi nuyu sama borom kër ak waa kër gi. Maa ngi leen di siyaare bu wér.
Sama borom kër, Aïcha mi, Aïcha teel na doy waar de. Gars yi nee na sama borom kër te jonge bala. Waaw, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa ne su la bàyyiwuloon jotaay bi moom tamit du yomb ah.
Waaw, moom lépp rek, toujours rek moom moo ma ci gunge, moo ma ci wéttali. Lu ci bari moom mooy doxal daal, mooy doxal liggéey bi.
Macha Allah. Aïcha, ñu commencé la découvrir via les réseaux sociaux laa ko mën a waxee sax. Ñu gis la ngay interpréter ay woy yu am solo, ah macha Allah, ba sénégalais yëpp di ci gis seen bopp. Aïcha, woy kañ la dikk ci yow?
Waaw, man nag maanaam comme ni ma ko waxee woon rek, Aïcha dafa nekk benn phénomène bu juddu ci famille ngéwél. Sama frère di way, sama ñaari frère ñu ngi way. Sama yaay bu nee der nga bàyyi ma, moo ñu dàq way. Sam papa enseignant la woon, mais kenn dàq ko guitare. Kon donc famille bi moom ay ndaanaan lañ, ay waykat lañ. Ci loolu nag la sunu boroom dogal li muy dogal ci man. May ñaan rek ki nga xam ne moom laay roy di Coumba Gawlo Seck. Maa ngi ñaan, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak jàmm ci barkeb Serigne Saliou. May ñaan dem ba àgg fi mu àgg wala ma weesu ko.
Yàlla mën na ko te dina ko def, ndax voix bi moo ngi fi, prestance bi aussi moo ngi fi. Kañ nga sóobu ci maanaam woy carrément? Ban année nga sentir que ni yow mi war nga mën a dugg ci woy, nga dugg ci?
Waaw, man nag depuis 2016 maa ngi ci, maa ngi mbapat depuis boobu ba léegi. Ci laa jóge ci loolu dem ci Père Ouza, parce que dafa yoroon sama benn sœur bu ñuy wax Fatou Niang. Bi Fatou voyagé, ci la ma laaj récupéré ma. Maa ngi koy nuyu, sama père. Lu bari ci moom laa gimbee, lu bari ci moom laa ko xamee. Ba maa ngi moom ci lañ def benn duo, maa ngi moom def nañ clip. Depuis boobu ba léegi daal maa ngi ci rek.
Sa maanaam sa bëgg yegg ci ki nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo, ba nga fësal ko, ba ngay interpréter ay woyam, ba mën nañ ni sax boo nee der woy woyam, dañ naan ni yow yaa ko dàq woy wi. Loolu naka na la dikkee?
Ah, xanaa sant Yàlla rek. Ah, Kumba moom ndax dàq ko yomb na. Ndaanaan la de, ndaanaan la de. Damay góorgóorlu rek di jàng rek. Dafa nekk loo xam ne nag nit ki boo ko bëggee di way ay wayam, day dem ba da ngay nduroog moom, da ngay jël voix am. Man léegi sax damay voix am laay wayee, parce que li ma koy kii moo bari, ndax dama koy déglu, mooy sama idole. Comme ni ma koy waxee fépp rek, day dem bu may woy woyu cant sax, dañ naan ma: "Yaa ngi dugg ci Kumba de, génnal foofu, yaa ngi dugg de."
Macha Allah daal, alhamdulilah.
Fa laa bëggoon a ñëwee ak yow tuuti, maanaam woyu cant. Ñu gis la nga def ci lu extraordinaire tamit ci ki nga xamante ni moom moo di sa mag Mouhamed Niang. Kenn dootu ko naatable moom tamit, fu mu yuuxoo rek ñu xam ni loolu suñ borom may na ko ci torop. Tey mu jël benn yoon, yow nga jël beneen yoon, mooy maanaam tey muy woy di cant jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou, yow ngay rakkam ñëw bëgg a dugg ci li nga xamante ni moom moo di milieu showbiz. Bu ma nee milieu showbiz nag, mbalax ak leneen, arène beeg leneen ak leneen, moom moo ngi ci biir.
Waaw, Mouhamed dafa nekk moom ak sama beneen grand frère ñu koy wax Xaadim Ñaa ak Abdou Ñaa. Ñoom dañoo nekkoon Xelkom. Bi ñu nekkee Xelkom, xam nga rek ñoom ndongo yi ak lu Yàlla dogal ci yow, moom mu yëngu ci milieu cant gi, te lu ci bari ay album man maa ko kër. Mais man dama bëgg musique, waaw, man dama bëgg musique, waaw, loolu rek la. Ak fu nekk rek fu la Yàlla placé, xëñ na loolu la. Mais foo ma woo ma wuyu la, boo ma woowee ci mbalax ma ñëw, reggae, jazz, lépp laa mën, waaw.
Yëpp ayca, foofu ñu daanelee sànq, fa laa bëgg nga yëkkati rek ñu gën a xool sax laay waxante ni li nga xam ni fa nga mënee. Ayca.
Tey ma yee salaat lay way, bilaay faw ma lay sant. Yaa dëkkee defal may may, bilaay faw ma lay sant. Am géwél taxul may way, dogo faale may may way, bilaay faw ma lay sant. Xeet wi Yàlla may nuy way, bilaay faw ma lay sant. Kenn melul ni li may way, bilaay faw ma lay sant. Jagle Mbàkke yaa koy def, bilaay faw ma lay sant. Yaa melal ku ne sa jëf, bilaay faw ma lay sant. Am géwél taxul may way, bilaay faw ma lay sant. Dogo faale may may way, bilaay faw ma lay sant. Xeet wi Yàlla may nuy way, bilaay faw ma lay sant. Kenn melul ni lii may way, bilaay faw ma lay sant. Jagle Mbàkke yaa koy def, bilaay faw ma lay sant. Yaa melal ku ne sa jëf, bilaay faw ma lay sant. Alxuraan xasiida la, bilaay faw ma lay sant. Wax ju wér addise la, bilaay faw ma lay sant. Jàng may xaroon bayaan, bilaay faw ma lay sant. Ñépp nangu yaaraw ñaan, bilaay faw ma lay sant. Tax nga Mbàkke tey kuy way, bilaay faw ma lay sant. Ñépp foog ne maa lay way, bilaay faw ma lay sant.
Jeexagul de, pareeguñ man ak yow. Def nga boo xamante ni yaakaar naa mi ngi ci TikTok bi fees dell. Balaa ñuy yegsi ci Coumba Gawlo, dañuy mayaat tuuti ci Mouhamed Niang boobu.
Ajjana li ko wër coonam metti rekk la, waaye bakkan ak àdduna rekk wër safara. Ne Yàlla la mu yor njaayam nof lay jëndu ko, jëf rekk lay may mbiram, bilaay mooy njëgam. Nañ jaamu ci Yàlla xam ko mbaa nga xam ndawam. Ku ràññe xut bu saman du weddi li ma wax. Yow waarekat bi waareel ba xam yow waaru nga, waaral sa bopp ba xam ba noppi waare nag. Ab dof na mi faje ay dof loolu mintelaam. Lu nit di karnas lu bañ faj kooku def na ree. Nañ waaru te waare ndax léeg ñu la xasaay ngir bukki lu muy wiir wiiri daa di jëm daare. Sëriñ bi na paake bi gàlle moo ko yor, nañ daa di tabbi gaaw jug dem fa muy teere. Ba keeki fekk doxu ay at mu jox ko fii ci lu gaaw. Bul teel a ñam, teel a ñam baaxul, déggal ba mu ñor. Bul teel a ñam, teel a ñam baaxul, déggal ba mu ñor. Nee na nu yena yal mal palmatul neel pelab. Baykat dafay muñ ba toolam ñor, mu góoba ki gar di ràbb di dagg teg njëkku door a ñam. Mboolem ku njëkk a ñam li day mujj rek di jur, di ñàkk luy wut dugub di gëla ku gëlëm. Bul ñibb mu kuuta ne jàkko yow sa mbébét.
Ab rëbb ñibbee kii ko baake wuddub loram, ab rëbb ñibbee ko yël ndawali dundamam. Te yal ba jam Yàlla mi lépp yal na nu jëm ëllëg kërëyam foo faaxee rek mu doy, foo sànni ñëpp doy, foo dul falo bu fa jëm. Xam leen ni sëriñ bi moo ne fu ne lu waay mën a saako ñaan gi dëgg.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ni Kumba Gawlo bi la ñuy tëjee, ndaxte da ngaa nekk ci répétition, nekk ci lu doy waar li nga xamante ni moom ngay waajal Sénégalais yi. Ma wax leen ngeen xaar ko bu baax a baax. Aïcha Niang moo ngi ñëw, gën a dëggal boppam ci li nga xamante ni moom moo di ci woy en musique 100% mbalax ak leneen ak leneen. Nee na moom foo ko dompat rek, nee na moom yaakaar naa mëne na fa. Waaye bu loolu noonu yëpp weesoo, ñu dugg tuuti ci waxtaan bi. Aïcha, nga bëgg a ñëw imposer sa bopp ci li nga xamante ni moom moo di carrière musicale. Ku nekk xam na milieu showbiz li fa nekk. Ma lay laaj ndax tey pare nga moralement, physiquement, ndax ku xam yoon wi xam ni dafa gudd te bëri na ay xaaxaam, lu nekk moo ngi fi. Mën nañ ni sax côté jigéen ci la gën a méttee que côté góor. Ana lan ngay wax ci loolu?
Waaw, milieu bi nekk na milieu bu doy waar comme ni nga ko waxee, waaye damay ñaan rek Yàlla sàmm ma, teg ma loxo, aar ma, làq ma fu yàq yeggul, te ndimbal ni ko olof di waxee, ndimbal na ca fekk loxol boroom ci lépp, parce que boo amee noo xam ne danga koy doxee, bëgg sunu boroom jàppale la ci, day am fooy teg sa tànk ndax ndimbal gi gën a gaaw. Ndax milieu bi boo ci nekkee dangay xam li la tax a jug, xam li nga bëgg, bañ a yàqamti dara, xam ne lu jot yomb. Nekk na milieu bu doy waar, siisante bi, iñaanante bi, yàqante bi jaru ko, ndax lu sunu boroom bind ci yow jaam munu ci dara. Kon nanu ànd ak dal te xam ne lu am Yàlla la. May ñaax sama mbokku jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ki ñu doon, gën a xam li nu bëgg, xam fu ñuy teg sunu tànk. Ci kaw loolu duma am lu may tiit, duma am lu may ragal, ndax xam naa ki ma doon, xam naa fi ma bokk. Te lu ci ëpp sama boroom kër duma bàyyi ma wéet benn yoon. Fu mu toll mu ngi waxtaan ak man biir ak biti, del doxee nii, del waxee nii, xamal ni ngay def, xamal li ngay wax. Maa ngi koy nuyu, mu nekk jëkkër joo xam ne ku ma comprendre la, xam ne lii may def bëgg naa ko, mu ngi ciy jàpp bu baax, lépp lu mën moo ngi ko ci def. Sànq rek daa dem pharmacie wut ay garab, ne ma jugal rek, yaa fi sombi artiste rek, jugal rek. Mu ne ko dama sonn, mu ne ma jugal rek naan garab yi di nga jug léegi. Maanaam lu ci bari daf may jox courage. Maa ngi koy ñaan Yàlla bàyyi ma ak moom ci barkeb Serigne Saliou, defal ñu ay njaboot yu barkeel. Loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Ana naka lay dundeek yow ci ñaari vie yi nga xamante ni moom nga yor? Bu ma nee ñaari vie mooy maanaam vie wu artiste bi nga yor ak vie ki nga xamante ni moom moo di sa personnage. Maanaam boo ñibbee ca kër ga war a toppatoo sa jëkkër, war a sëy, des fois répétition yi taxaw, des fois studio bi taxaw, nga war a répéter ba fajar, ñëw ñibbisi, amaana nga fekk ko mu tëdd wala xale yeeg noonu, naka ngay dundee loolu ak moom?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ci comprendre gi ma comprendre. Te nag Yàlla daa dogal daa am ñaari jeeg, kon bu fii kiiwee rek fee baax. Su ma demee répétition, lu ci ëpp maa ngi moom ñooy ànd.
Fu ma jëm ñooy ànd. Ni ma la ko waxee rek, moom daf ma comprendre. Artiste la, damay sëy, damay defar ba mu baax, damay togg, damay yàq, damay lal, te bu way jotee ma way lu neex, te yàqul dara sama digganteeg moom, parce que xam na ki mu yor mooy kan, xam na bu baax ki ma doon. Parce que lu ci bari artistes yi ñuy sëy di am problème, ay divorce di ci bari, lu ci bari fël xóora ak réeroo. Waaye loolu olof naan wat gaal yëgoo, fu muy am rek problème du gaaw di am. Te maak moom dañuy yëgoo saa su ne, du ñu réeroo, lenn lañ. Lu ci bari dañ koy waxtaane ba pare, lu ci bari dañ koy diisoo. Kon foofu jàmm rek moo fay am, di ñaan Yàlla gën a yokk jàmm. Waaw, te dafa xam li mu bëgg, xëñ na looloo tax mu ci jàpp bu baax. Waaw, te mu ngi ciy jàpp vraiment, mu ngi ciy jàpp, mu ngi ciy dox, di ci wax, di ci def ay démarches, di ñaan yéeneem ci man Yàlla àggale ko.
Yàlla na ko Yàlla yeggali. Ba tey rek ci foofu la ñuy daati des, muy milieu bi. Yaa ngi ci, soobu nga ci. Est-ce que tey démarche yu commencé na? Bu ma nee démarche yu commencé na, maanaam ci côté label yi, ci côté producteur yi, est-ce que ñoo ngi ñëw di seet si Aïcha?
Ñii ñëw bari nañ, mais ñaar yi ku wax doo delsi. Ñii woote bari nañ, waaye ku woote doo delsi. Parce que li tax doo delsi mooy la la ñor ak li ma intéressé bokkuñu. Parce que milieu bi dafa nekk milieu bu doy waar. Am na ñoo xam ne dañ lay dimbali te Yàlla rek tax. Am ñoo xam ne defal ma lii, siiw fii, seen affaire yooyu rek ñuy def. Te Yàlla daa dogal, Yàlla daa def ci man ak mat ak dal ak xam li ma bëgg. Te képp kuy ñëw da ngay jaar fii, te fii boo fi jaaree, moom dafa bëgg soxnaam avancé, bëgg na soxnaam am way wu rafet. Looloo waral ku woote jot ko. Yow bu fekkee fula rek la ñor ak dimbali nit te Yàlla rek tax, wala bëgg a liggéey ak moom, mën ngeen cee waxtaan. Parce que sama avancement la bëgg, duma xañ. Loolu bu la ñoree di nga diisoo ak moom. Bu la ñorul nag, appel bi moom bippe lay doon sax, waaye du doon appel. Waaw, bippe lay doon waaye du mat appel, parce que da ngay xam ne fii kat moom xooña fi am de, ceeb amu fi. Waaw, day metti. Moo tax daal ku ma bëgg a jàppale te Yàlla rek tax, te fu ma toog wax ko, Aïcha, Aïcha ñëpp la. Aïcha, Aïcha àdduna la. Aïcha partout dans le monde. Parce que loolu laa bëgg, ku ma jàppale. Artistes yaa ngi fi, mais lu ne rek nañ ko teg ci liggéey ak fulla ak jom ak fayda. Baray daray ñàkk fayda bañ ci am. Loolu daal ku ko def, maa ngi lay xaar. Studio yaa ngi fi, guitare yaa ngi fi, clavier yaa ngi fi, marimba yaa ngi fi, te bind naa teg. Voix bi tamit mu ngi fi. Boo ñëwee ñu liggéey ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Aïcha, fans yi fan lañ mën a xaar Aïcha? Ndax da ngay xaar producteur ñëw pour nga mën a génne single, wala da ngay dem de ton propre gré?
Waaw, man nag comme ni ma la ko waxee, depuis boobu ba léegi maa ngi liggéey, mais lu ci bari ñi may dajel du ma déggoog ñoom. Kon nag damay toog xam ne lu jot yomb, te xam ne sëñ bi moom tey xam naa yéene ci moom, Barki Serigne Saliou, yéene gi mu am ci man, loolu man xam naa ko, mais ndimbal na ca fekk loxol boroom. Maa ngi góorgóorlu, maa ngi dem, maa ngi ñafe, mais tamit teewul maa ngi xaar ku ma jàppale. Maa ngi koy xaar, xaaruma ko, parce que nit boo nekkee ci yoon di liggéey, da ngay dem ba ñu fekk la ci. Nit ñi bu ñu gisee rek ne yaa ngi ñafe, yaa ngi liggéey, ñoom bu ñu amee, bu ñu la soxlaa, danañ la woo pour nga liggéey ak ñoom.
Est-ce que def nga seetlu tamit ci maison de produit nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Sénégal laay wax sax surtout, parce que ñu ci bari ñoo ngi commencé di leen ŋàññ ci nan ni ñuy liggéeyee ak seeni artistes, ci nan ni ñuy bëggee, maanaam coûte que coûte artiste bi dañ leen di tegalante ci coûte que coûte, artiste bi moo war a buzz, artiste bi moo war a toog, artiste bi moo war a fël, artiste bi moo war a def loolu. Est-ce que jàngat boobu am nga ko ci maison de produit tamit?
Waaw, loolu de maa ngi koy gis moom, te loolu ay wax rek lay indi.
Dalay tiital sax.
Waaw, ay détails daal lay indi, ay te ay wax moom ku ko mën a daw rek daw ko. Yow nekkal ci li nga ne rek, nekkal ci li nga ne. Te nit bu fekkee da ngaa liggéey ak moom, signé ak moom contrat, li nga wax ak moom nga def ko. Amul kii ay siiw, yow yaay xaar ba ci kanam, yaay taxaw ci ginnaaw arrière, defal ko li nga xam ne moom ngeen séq liggéey, mu dem, li ci des mu xool wërsëgam, xool fu ko sunu borom namm ci moom mu àggale ko. Loolu daal moom laa ci am lu ma ci wax, parce que problème yi bari na lool, jàppal fii bàyyil, te lu ci bari ñoom génnu leen. Waaw, lu ci bari génnu leen, ñoom ñoo koy def, te loolu jaru ko.
Aïcha, gars yi kon ñu ngi leen di woo ngeen ñëw seet si Aïcha, waxtaan ak moom, liggéey ak moom, parce que bu dee voix bi yaakaar naa ni moo ngi fi, bu dee talent bi aussi moom moo ngi fi, fulla bi ak jom bi ak bëgg li nga xamante ni moom lay def tamit yaakaar naa ni moo ngi fi. Ku liggéey tax a jóg rek, boo ñëwee seet si ko di ngeen déggoo ci kàddu te di nga ànd ak moom liggéey, te ndam aussi di nga ko ci jëlee. Aïcha, ñu bàyyi la nga joxe dernière kàddu ak lan nga xamante ni moom ngay dénk fans yi nga xam ne ñoo ngi toog, bëgg nañ la gis peut-être nga def clip, bëgg nañ la gis aussi peut-être nga def sax même bu dee benn single pour baaxee leen ko.
Waaw, maa ngi nuyu sama goro Ñaaña Mbaay, di nuyu borom kër gi Mari Mbay, maa ngi nuyu waa kër gi di leen siyaare, ndax dafa nekk ñoo xam ne deret la, famille la, mbokk la, ndax samay ndey lañu, sama borom kër sama ndijaay la. Munta ñàkk bala ma tàggoo ma nuyu leen. Maa ngi leen di siyaare bu wér, di wax art fans yi maa ngi ci yoon wi, maa ngi am lu may waaj fan yi, maa ngi ciy liggéey. Su neexee Yàlla du yàgg dara dana génn. Soirée yi tamit ñu ngi ci pour man may mën di tëgg ñu ma fay fekk. Di woo ñëpp nag dimanche incha allah, sama mag Sidi Diop woote fee ci stade bi. May ñaan rek Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci xéewal, defal ko ci lu kawe njortam ci barkib Serigne Saliou. Ndax kat foofu ku fa dem da nga xam ne lépp dëgg la de, ndax la ñu répété démb ak bërki démb fan yëpp ñu ngi ci. Du yomb de, la mu répété fële yëngu leen yii, loolu moom faw nit ñi dem stade rek. Maa ngi fay woo ñëpp, sama fans yëpp nañ ma fa fekk incha allah ci kàttanu Yàlla.
Ayca, ñu bàyyi la nga may ñu Kumba Gawlo bi rek.
Yuga mati may sa samb jey lay ti lay tingalanka ama moolo Usmaan sigi paate samba la ganju leen torobe jaayus ngor wurus lay banoo door la ni wale poco jëng dootul mën a dem ko woni jeeri kala nani waalo yee leelo yoo yee ay ndaana Salali mani foore.
Aïcha dafa sonn, dañ koy comprendre parce que dafa jóge studio. Gis nga émission bi, ñun ñoo ko forcé sax. Ah, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ni moom nga ñu dalal, di remercier bu baax a baax tamit sa borom kër. Gis nañ ni nga xamante ni moom la ci jàppee tamit, ndax ni mu ci jàppee rek, comme li nga wax sànq, da koy firndeel. Man mii rek seede laa pour wax li nga xamante ni moom laa jot a échangeante ak moom. Xam naa ni ku la bëgg la te sa carrière bëgg na, incha Allahu rabbi, mu yegg fu kawe kawe kawe. Yàlla na ko suñ borom def tamit. Internet Sans Limites TV di leen remercier bu baax a baax ci teewlu bi. Ah, di leen wax tamit, waaw, di leen wax, gis ngeen sëñ bi nee na ñu xaar Aïcha, moom tamit mi ngi waajal lu doy waar pour ay fansam ci décembre bi. Yaakaar naa ñi ko namoon ñëpp ak ñi ko bëgg a gën a découvrir dinañ ko découvrir ci décembre bi ci single bu bees tàq. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. Ah, di leen jaajëfalaat encore une fois, di leen wax rek nii lay demee à chaque fois, ñun ak yéen ba keroog rek, yaa ma gën a xam. Merci.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.